Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Mbokk internet ñuy suivre fii ci Medina TV ak Siweulko TV, mbégte la ñuy am toujours jàkkaarloog yéen fii si seen plateforme yi. Tey nag ñu toog ak suñu benn papa boo xam ne nii suñ ko waxee rek xelam dem ci làmb. Macha Allah, mu nekkoon promoteur te bu muy débuté, tey mu dem bay tey micro central. Loolu noonu yëpp pour wane mbëggeel bi nga xam ne ni am na ko ci làmb. Mu doon nag benn icône boo xam ne ni waa làmb dañ ko war a delloo njukkal. Wante nag incha Allah rabbi loolu dinañ ci waxtaan. Mu am benn journée bu am solo boo xam ni Albourakh Events da ko dëgmal, muy diggante Balla Gaye ak Tapha Tine. Loolu noonu nag moo waral suñu déplacement nii tey. Siweulko TV ñëw ak Medina TV war a jàkkaarloo kii di Père Niokhobaye, di ko jox wàccuwaayam d'abord, di ko nuyu, bàyyi ko mu présenté ak mbokk internet yi. Père, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, jërëjëf. Xanaa ginnaaw bu ñu sant Yàlla rek, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Xaadimu Rasul, ñu ngi nuyu bokk yi téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ñun di ñu seetaan. Ñu ñaan Yàlla nag lépp luñ fi wax yal na nekk njariñu askan wi, waaye yal na nekk njariñu làmb, ndax ñun fayewuñu door dàqe, fayewuñu langa buri. Li ñu foye rek mooy làmb bi ñu nekkee xale ak léegi. Liggéeyal làmb nag, ndax boo tëggalee ay mbër ba mbër yooyu nekk ay ancien gloire, nga wëlbati ko yor micro central pendant 30 ans, am na loo liggéeyal làmb. Moo tax maa ngi leen di dalal jàmm.
Père, balaa ñuy dugg ci sujet bi, tey soo tey micro central, lan la lay def?
Waaw, xam nga loo bëgg war nga caa mën a liggéey liggéey bu doomu aadama yëpp gis. Man sama fans moo doon Alaaji Ablaye Naar. Alaaji Kayre Seck jëkk a yor micro central fii ci làmb. Ñu jóge fa, Alaaji Ablaye Naar ak Alaaji Mor Dior Seck di James yor micro central. Nga sunu ayca ayca jooju ñuy wax, ci Ablaye Naar laa ko jëlee. Waaw, bu Ablaye Naar masoona wax, masaana wax ayca ayca, Mor Dior daf ko naan yàgg na yàgg na. Loolu nag moo indi suma diyoog Hippo ba nga xam ne micro central mooy maître de cérémonie. Xanaa xamu ne bu làmb neexee kenn neexalu ko ku dul micro central. Micro central lay dugal mbër yi, micro central lay animé làmb ji ci waykat yeeg bàkkukat yeeg présentation bi. Moo tax micro central di lu jafe, parce que du doo toog. Waaw, moom boo xasee jël micro bi 4 heures, boo ko bàyyee làmb ji dafa tas. Nii rek ngay def ay va et vient sans pas yooyu nag ñuy def ci làmb ji daf ñoo dimbali, parce que boo demee ba nekk mag, boo dul def benn activité rek, da ngay daal di am problème. Man ñi ma maaseen ñëpp ñi damay day ak nit mu yor yat, wala ma day ak nit muy coos, ah, te bu ma neexee fii ma toog ci Ouest Foire mën naa fee doxee ba Pikine te du ma ko yëg. Te loolu dara def ma ko lul 100 pas yi nga xam ne maa ngi koy def ci biir làmb ji.
Macha Allah, depuis 30 ans yaa ngi téye micro làmb, kenn musul dégg fenn foo xam ne ni wax nga ci loo xam ne ni maanaam lu leen di xeebe la. Macha Allah, gëm nañ ne sax du am. Tey lan mooy secret Père Ipo Ngari ci ñi nga xam ne ni ñu ngi koy tiim bëgg a dëgmal li nga xam ne ni yaa ngi koy def?
Xam nga, man ak Hippo ànd nañu plus de 50 ans. Hippo moo daan tëggal Mbaye Guèye, man ñoo ko bàyyi maa daan tëggal Pape Diop. Waaw, dama daan tëgg sabar. Maa tëgg, maa dugal Pape Diop, maa ko tëggal mbapat.
Ba arène, maa ànd ak moom ba carrière am jeex. Boy Niang numéro 1, maa ànd ak moom ba carrière am jeex. Mansour Diop, maa ànd ak moom ba carrière am jeex. De Gaulle, maa ànd ak moom ba carrière am jeex. Balla Beye numéro 2 mii ma dëkkal, maa ko dugal ci làmb, maa ko tëggal. Keroog ba ma tëggalee Njaga Diop, doomi Papa Diop, laa damm galani nag ne bàyyi naa tëgg tey. Li ma dese mooy wax, yor làmb ji nag pendant 30 ans. Ki ma def itam micro central, dama koy ñaanal fa mu tëdd, yal na ko fa malaykam yërmande teeru, muy Gaston Xaali Mbeng. Moo ma def micro central ndax Thierno Ndiaye moo ma présenté Gaston. Daal ne ko nag micro central, lépp loo xam ne animation ci biir làmb la, lépp loo xam ne day toilette làmb, te bu waxee kenn du ko jëppi, jëlal ñoo ko bàyyi mi. Ci laa ànd ak Gaston bëggu nga ko bërki démb ca janaas yi ca Yoff. May ñaan Yàlla, yàlla na ko malaykam yërmande teeru, moom ñoom fa fekk ak ña ko fa fekk, rawatina Dudu yaaykat yi mi nga xam ne moom itam da daan neexal làmb, foofu la tëdd. Coon Balaago Sekk, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, moom itam foofu la tëdd. Bari na it am ay champion yu fa tëdd, ndax Double Less, Mbaye Guèye, ah ñoo ñëpp tey ñu ngi tëdd foofu. Te it ñun ñëpp nañu waajal suñu bopp, xam ne Ipo Ngari dafay wax ne ku nekk yaa ngi sa ticket dee, waaye numéro bi nga xamul. Waaw, bu sa numéro ñëwee rek nga dem.
Macha Allah, li nga wax nii am solo lool. Buy képp ki nga xam ne nii mi ngi dox rek war na cee mën a bàyyi xel, parce que àdduna di kër comme ni ñu koy waxee. Père, dimanche bu ne fekkee nga ko fii, macha Allah. Tey soo ñu doon dëgmal diggante Balla Gaye ak Lac de Guiers, ban bés la lay fàttali?
Xam nga ne bés dootul gën a rëy diggante Mbaye Gueye Robert. Waaw, bés dootul gën a rëy diggante Falaye Balde Landing. Bés dootul gën a rëy diggante Bekay 3 ak Mbaye Dia Diop, le lion de Diender. Bés dootul gën a rëy diggante Moustapha Gueye ak Tyson. Bés dootul gën a rëy diggante Yékini, Yaxya Diop Yékini ak Bombardier. Bés bu rëy yàgg na fee am, rawatina nag bés bii, bés bi ñu dëgmal suba incha Allah, muy diggante Balla Gaye ak Tapha Tine. Kenn ku ci nekk da ngaa guerre, xeex ba ëgsi tey fi nga ëgsi, mais kenn ku ci nekk ci ñoom ñaari mbër yi, géewal naa leen fu ne, géewal naa leen ba géewal leen mbapat. Waaw, Mergio Production dafa tëggoon mbapat ca Assane Diouf. Boobaak léegi, li ma lay wax nii, boobaak léegi war naa mat 18 ans wala 19 ans wala 20 ans. Ñoom ñaar booba Balla Gaye bëre na ba bëreeg Mame Ngor Diouf, daan ko, ñëw ca mbapat ma, ñu teg benn télévision bu mag ak xaalis. Mu dikk man la dikk ci man ne ma: "Père, nañ ma bind." Ma ne ko: "Bind? Yow, xale yi nga xam ne ku ci bëre quatrième combat arène sa dootoo bëree mbapat." Mu ne ma: "Père." Ma ne ko: "Mu ne ma: "Nañ ma bind, télévision bële laa bëgg a jël yóbbul ko sama yaay." Waaw, ñu bind ko. Keroog moo dafa daan Tapha Tine demi final, daan Alioune Seye numéro 2 final, jël télévision ba ak 15 000 francs. May man fay nañ ma sama micro central ba may dem, mu daw dab ma: "Père, père, père." Ma ne ko ma taxaw, mu génne 2000 francs di ma ko jox. Ma ne ko: "Lu ma koy doyee? Yow xoolal ñi topp sa ginnaaw, nga war a jël au moins super fay ko pour mu yóbbu leen Géejawaay, nga di ma jox 2000." Mu ne ma: "Père, dama bëgg nga téyel ma sama 2000 yi." Ma wax la, ma jël 2000 yi def ci sama poche. Mu ne ma: "Père." Ma ne ko mu ne ma: "Sama doole ji laa bëgg, lépp lu rëccoon sama papa ma fay ko ko, lépp lu sama yaay bëgg ma jox ko ko." Kon kooku am naa fu ma jaar ak moom. Tapha Tine mi ngi may dégg, maa ko dugal ci claf bi. Claf bi Gaston jëkk a tëgg, parce que Gaston dafa taxawal claf bi, dugal Balla Gaye. Balla Gaye dem ba ci biir, mu ne du bëre claf. Gaston daal ne: "Eh, kon claf bi day yàqu." Ma ne ko: "Non, non." Mu ne ma ne ko: "Claf bi ñi megu koo tëgg te dugaloo ci Bawal."
Parce que ba waa Bawol Bawol yi ñooy fees lamb ji. Xanaa xamu ne léegi la supporter am, mais bu njëkk amateur a amoon. Amateur da ngeen daan, kii day supporter Boy Bambara, kee di supporter Mbaye Guèye, kee di supporter Robert, kee di supporter Pape Diop, kee di supporter Pape Kane. Ñoom ñëpp ñu dajaloo ci benn kër, añandoo fa, naan njar. Bu ñu dikkee, kenn mooy lam poosam jënd billet yëpp. Bu ñu yëgee ci kaw, kenn mooy lam poosam jënd boisson yëpp. Ñuy waxtaan, di werante, di mbalagante, di tooñante. Ku ci daan, ñu fóonante, àndandoo ñibbi. Lamb bu njëkk, amateur da daan tudde moroomu amateur am doom. Bu njëkk lamb, amateur da daan may moroomu amateur am jabar. Loolu lépp bu parce que lamb dafay sport boo xam ne dafay sport de chez nous, jéggaane wuñ ko fenn, ñoo ko moom. Bëre ak dóor, takkoo gant, takkoo dara, Sénégal rek la am, amul feneen ci àdduna. Kon dañ ko fi fekk, mais dañ ko toilettoon. Léegi nag dañu dem ba nga xam ne ay supporter am. Support boo gisee fans club yi, li ko indi mooy ji nga da ngay gis mbër mu quatrième combat sax, bu daanee, ñamu àndaloon ñi ñëw ca làmb ji yëpp day ñibbi. Looloo tax sponsor yi daw de. Sponsor yi dara daw loolu leen supporter yi, parce que mbër mi boppam lay wone. Am naa mbooloo ji nga mbooloo mi ma topp, bëre naa ba pare, bu ma ñibbee ñu ñibbi. Loolu defarul làmb. Làmb buñ ko bëggee defar, nañ ko def li ko mag ñi tuddee muy sport de chez nous, ñoo ko moom. Buñ ko toilette nag, làmb jëm ca kanam. Buñ ko toilettul, làmb sooxe. Mais daal dañuy sant di ñaanal promoteurs yi, rawatina ku mel ni Abdou Aziz Ndiaye ànd ak rakam Baye Ndiaye, Makan Mbeng, doomi Gaston Mbeng jooju nga xam ne su lay ak sargaan moom, papaam sama xarit la, Pape Abdou Fall, ah Dieye production, Assane Ndiaye mi tëgg le 27. Ah, dafa am ay promoteurs yoo xam ne ñoom ñooy les vrais promoteurs. Mais lamb dañu dem ba nga xam ne léegi li tax ma ne la ci yàqu la jëm, dafa dem bañ ne business. Business bi nag, il faut mbër mi gis ci boppam, promoteur bi gis ci boppam, mais amateuru lamb amatul. Li am mooy supporter ak fans club. Loolu nag ci li yàq lamb la jëm. Lamb dafa yàgg naa am coow, mais gis nga tey Gaston fi nekkoon, Luc Nicolaï, Abdou Aziz. Léegi Gaston nga ca Barsaq, Luc Nicolaï kenn tegatu ko bët. Abdou Aziz ànd ak rakam di taxawu làmb. Makan bëggul mujje puso bi moom itam mu réer, mu jël la baayam yoroon, ah, bëgg ko ñoŋal ba mu ñoŋ. Moo tax mu nag am ay promoteur yoo xam ne duñu ay promoteur, ay wutkat lañ. Waaw, dañuy ji nga parce que jël mbër fay ko 100 000 francs, jox ko trois blocs yi 100 000, mu jaay ko ca kanam muy 300 000, moom moo fay boppam ba fayaale la. Ah, mbër moom bu ñëwee daanu, bu dee ñibbi, il faut agression am, il faut, parce que supporters yi muy indi xañ na duñu añ, parce que mbër mi war a bëri quatrième combat wala cinquième combat, xam nga ne bu teelu la ñëw du tuus. Waaw, tey dañ koy dagg. Kon loolu ci li yàq lamb la bokk. Mais nag ñi nga xam ne tey ñooy dundal lamb, ñoom ñooy jël seen alal. Waaw, Baye Ndiaye day jël alalam def ci, Makan day jël alalam def ci, Pape Abdou Fall day jël alalam def ci, Abdoulaye Ndiaye day jël alalam def ci, Dieye day jël alalam def ci, Assane Ndiaye day jël alalam def ci. Kon ñooñu nga xam ne tey ñu ngi liggéeyal lamb, bokkuñu ak promoteur yi nga xam ne dañu ñëw wut si lamb. Bu ñëwoon tey jaay jox ay bloc mbër yu ndawee amatul, nga gis promoteur yu bari duñ jënd licence. Kon liy defar làmb nañ ko seet. Ñuy ñaan nag le président de la République, parce que c'est la première fois bi Sénégal nekkee Sénégal ca bi ñu amee indépendance 60 ba nëgë ni, c'est la première fois Ministre des sports nekk jigéen. Waaw, mais jigéen ju am xam-xam, jigéen ju xam sport, jigéen ju war a jàppale sport. Waaw, moo tax dama koy wax mbër yi, dama leen naan civilisé leen. Civilisation mbër mooy di ngeen di waxtaan ak seeni supporter, ne leen fii ma jëm sama place su liggéeyukaay la, fa laay liggéeyee, fa laay amee koom-koom. Dama bëgg nag ku ma fay àndal ku ne nga ñu ànd fa ak jàmm ak salaam. Moo tax bravo Yaawu Jaal, dinaa ko waxaat, parce que Yaawu Jaal keroog ba Ama Baldé di bëree ak Modou Lo, moo jëkk a def fair play, parce que dañ ne Yaawu Jàllu Dakar, Sénégal ak Yaawu Jàllu Banjul ñooy ubbi rideau. Ndekete bi muy ñëw jënd na ñaari mayo, jënd mayo Gambie, jënd mayo Sénégal. Mu bëre, Yaawu Jàllu Banjul daan ko, mu jël mayo Sénégal solal ko Yaawu Jàllu Banjul, jël mayo Banjul sol ko moom. Kon loolu fair play la. Loolu la Tapha Tine, loolu la Modou Lo ak Ama Baldé gis ba bi nga xamee biñ demee vaar, ñu yëkkati loxo Modou Lo. Modou Lo dafa dox wuti Ama Baldé, Ama Baldé gestu yem ci moom, wuti ko moom itam, ñu laxasoo ñoom ñaar. Loolu indi na baisse de tension bu bare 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 ci làmb ji. Segam ñi encaissé ay centaine de millions ñoo mën a laxasoo, yéen ay supporters rek ngeen, mais jarul xeex. Loolu bokk na fair play daal, dafa bokk ci làmb. Làmbi suba ji nag.
Waaw, parce que père, foofu il faut que sax nga defal ñu benn analyse si naka nga gisee, naka nga jàngatee tey état de forme Balla Gaye ak état de forme Tapha Tine.
Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci forme, mais doole doxul jàmm. Ah waaw, Balla Gaye takkusaan ju ne am na ko fi. Boo xoolee digganteem ak Ousmane Diop, takkusaan jooju kenn dootu ko fàtte. Digganteem ak Coly Faye, takkusaan jooju kenn dootu ko fàtte. Digganteem ak Tyson Senior, takkusaan jooju kenn du ko fàtte. Waaye digganteem ak Yékini, takkusaan jooju kenn dootu ko fàtte. Kon bravo Balla Gaye. Mais nag day bëreeg, xam nga, boo dee analyser làmb ji, da nga naan Tapha Tine ëlleeru gumba la, xàmmewul janj ak joor. Ëlleeru gumba xàmmewul janj ak joor. Gumba day kii rek, bu dalee ci ëkkit noonu la koy def. Waaye dafay bëre koo xam ne moom itam suusalu kaani la. Waaw, suusalu kaani nag nangu na séddale, kenn ku ci nekk téye ci loxoom, waaye nangul sàq mi. Ku sàq mi suusalu kaani siicu ba kii mbaa nga wàccu. Waaw, moo tax dafay combat boo xam ne pronostiqué ko, c'est interdit, parce que xam nga lu tax? Serigne say bëre. Waaw, Serigne say bëre suba bu suba. Waaw, mbër dina man mbër ba ñëw ba ci làmb ji, lu mu defoon ci mbër mi mu yàqu. Waaw, te it maa ngi koy wax di avertir sëriñ si ndaw si nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di ngalalali. Dama ne la bés dimanche bu ne sëriñ fen. Lii fen loo sëriñ mooy sëriñ boo dem mu di la defaral, boo demee bu lay defaral daan, boo demee daan, boo dikkee daanu fenul. Ah, moo tax dimanche bu ne sëriñ fen. Lii làmb ñett la: entraîné ba taxaw, contact, parce que bëre dafa dem ba page 1000, saa yoo juumee ñu daan la. Diggante sukkar bi, xattar bi, wéyale, weng, kolma, nooju, padd, kal, tequm biir ak tequm biti. Parce que Amoura Sarr mii nga xam ne tey mooy entraîneur nu équipe nationale, tequm loxo la daan ñu bari. Waaw, man nag damay gis xale yi léegi bëre daal amatul, parce que xale yi ci mën a bëre bariwuñu. Da ngay gudd rëy rek dëkk ci koñ, ñu ne la waaye dem dugal ci làmb ji ndax nga am dara. Boo dikkee xam nga looy wax, dama koy yóbbu ardo. Waaye làmb duñ ne ku dóor ku daan la ñuy wax.
Xoolal diggante Pokola Balde ak Gakou de. Xoolal kurpañ yooyu Pokola recevoir keroog. Mais ba nu mu mujjee, Pokola daan ko. Bi ñu génnee duñ waxuñu ku dóor de, ku daan rek lañ wax. Kon xale yi nañu jàngi bëre. Lambi suba ji nag, Balla Gaye dafay saay-saay. Ni mu ma li mu mën a def pour daan Tapha Tine mooy da koy juumloo rek. Waaw, juumloo ko rek lay man. Waaye bu ñu xeexee xeexu mbedd, ku ci nekk mën ngaa kawoo sa morom.
Kon père, gis nga si kaw.
Kaw mën na ci am bu ñu xeexee xeexu mbedd, parce que li bawal bu ñu tegee Tapha Tine fi ñu ko war a teg, mu toog ci ay tànkam, tàllal loxo gauche bi, ah, diree ku topp. Te lamb ji, ku diriger suba yaa moom lamb ji de.
Cooli nag fa la ne.
Ku diriger suba yaa moom lamb ji.
Parce que ñu ngi naan Tapha Tine dafa ragal Balla Gaye. Est-ce que
Dama lay wax ne la bu ñu sifflé, Tapha Tine taxaw benn place, Balla Gaye day dox wut si ko. Loolu maa la ko wax. Lii neexal lamb ji nag, lii indi lamb ji bëri bu doomu aadama musul gis, bu Balla Gaye doxee wut si Tapha Tine, Tapha Tine dafa war a dox dajeeg moom. Bu ñu xeexee nag gauche droite, ku ci recevoir sa coup morom mën ngaa toog. Te lamb ji, ragal naa ne suba dina nekk lamb ju neex, lambi ambiance, mais lambi bëre. Parce que attention, Tapha Tine mën naa xeex, tëlewul bëre, te dafay njool, wet ga dafa gudd, heure boo tafoo ci wet gi mu mboot la. Mais Balla Gaye day saay saay boo xam ne mën naa juumloo Tapha Tine. Moo tax combat ngi noonu boo xam ne ku diriger combat bi yaa moom combat bi.
Père, est-ce que bëre bi arrangé wul Balla Gaye?
Bëre bi arrangé Balla Gaye, bëre bi moo arrangé Balla Gaye. Mais bu ñu taxawee xeex rek, mari day taal lay doon, parce que Tapha Tine mën naa mais nag na nga calculer ne Tapha Tine tëlewul bëre, parce que boo gisee li mu bëreeg Eumeu Sène, Eumeu Sène da ko yóbbu ardo. Mais bi mu del seen nu mu def, dafa toog ci ay tànkam, tallal loxoom di ko jam gauche. Mais bi ko droite bi dalee, xanaa xamu ne bi Eumeu Sène di ñëw booba kaawoon na, dafa ñëw rek sukk ci suuf rek mu mbaar ko. Ah, te 200 et quelques kilos bu tego ci sa jë, toog rek ngay def. Waaw, moo tax combat la daal boo xam ne combat bu amateur yëpp ay xaar. Mais nag ku daan ak ku daanu, ki daanu du démérité, ki daan li mu mérité mérité na ko. Mais moo tax daal ñu ngi ñaanal promoteur bi, Baye Ndiaye, Yàlla may ko réussite totale ci lambi suba ji. Waa di wax itam ne woykat yi nañ ñuy dimbali ñoom itam. Nit ñuy dimbalee mooy promoteur bi da moom moo seet li ko neex ci làmb, mu ne mu engagé ne ñee may woyal. Boo gisee suñu mbokki séeréer yi, ñu di leen jël toujours ci làmb, dañu animer làmb, parce que amateur, même supporter bi, bu ñu sifflé combat, soxlaatula dégg dara lu woy woy rek, parce que woy mooy dawloo yaramu mbër mi, dawloo yaramu reporter bi, dawloo yaramu amateur, supporter bi. Moo tax daal ñuy ñaanal nag waa kër Pape Seck ñoom itam, parce que bi leen seen papa bàyyeeg làmb ji ba na gën a ñëw ci góorgóorlu. Waaye bu ñu fàtte ndikku, ndikku yaayam moo ko bàyyi ci làmb ji. Ajatu xaar mbay ma jaaga mi may dégg de, ajatu Pamba Issa Diop, yal na ko Yàlla yërëm. Événement ba événement lañ daan ñëw làmb, mais bu làmb amul kenn, kenn duggul làmb, ajatu ndey ngom Bambilor rek ngay dégg. Kon kooku bu demee bàyyi fi doomam muy woy, te it ndikkul neex lay woy. Ah, léegi xale yaa ngi commencé ñëw nag di ko fekk si, ku mel ni Yves Niang mi ngi jàpp ci làmb ji, mi ngi ñëw. Nabu yaa daan sama doom jooju dafa am fulla, man dama bëgg nit ko am fulla. Ayda Ndiaye Njaxat, Papa Ndiaye, Ayda Mbuub, Demba Gille, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir làmb ji. Waaye lii dimbali micro central Mooy promoteur bi moo tëgg làmbam, joxal ma kii mu woy, ñu jox leen ñu woy. Lu ca des, bala ñoo dugal benn woykatu wolof, ñu dugal ndikku mi nga xam ne ñoom ñëpp moo leen dalal. Moussa Diouf, gis nga ko keroog làmb jële passé, ñëw na fa woy lu neex. Yves Niang itam noonu. Loolu daal mooy li nga xam ne moom laa gis ci làmbi suba ji. Ñuy ñaan nag itam supporters yi ñu ànd ak dal, xam ne Balla Gaye mën naa daan Tapha Tine, mais Tapha Tine it mën naa daan Balla Gaye. Te suba Bawol gépp dinañ ànd ci gan ginnaaw Tapha Tine. Nag li ma la wax rek la, mooy Tapha Tine bu fekkee ne li war a nekk ci moom nekk na ci moom, moo war a man ci làmb ji.
Père, dooguma la, est-ce que gisoo ne mystique mën na feeñ ci làmb?
Mystique, loolu laa la wax léegi, nee naa la bu subaa Serigne say bëre, Serigne say bëre, parce que premier combat ba bi may présenté, bi ma ne Tapha Tine yëkkati sa loxo, mënta yëkkati loxo yi. Te bi mu ñëwee ci làmb ji, loxo yaa ngi dox, loxo yaa ngi dox muy sado. Mais bi may présenté, bi ma ne Tapha Tine yëkkati sa loxo, mënta yëkkati loxo yi. Nga xam ne kon kooku liñ ko def ca loxo yi lañ ko jaar. Te it waaw, mu ngi noonu. Moo tax mystique na ci am, mais li wóor ba wóor mooy Yàlla day fay coono. Doo xëy fajar di takk say dal di wuti doole, ngoon jot nga takk say dal di wuti doole, dem ba am bés bu tol noonu, Yàlla di la xañ coono booba nga daan am. Te surtout contact, mbër mu ci gën a contact moom moom làmb ji. Mbër mu ci gën a contact, parce que rangale 10 doomu aadama yoo xam ne ëppoo leen doole, kenn ku ci ne nga ne tës sa kaw, nga bëreek moom ba daan ko, loolu contact la koy may. Waaw, mais mbër du gudd rëy rek, am doole rek, déedéet, da nga ciy boole contact. Waaw, moo tax lamb ji lamb ju neex incha Allah lay doon suba. Boo gisee nag ñemewuma pronostiqué, mooy fi ma féete ci làmb. Pikine laa dëkk. Eumeu Sène maa ko jur, Ama Baldé maa ko jur, Boy Niang maa ko jur. Mais kenn mës sa gis Pikine di bëre nga xam ne ñoo ko bàyyi mii Pikinois la, parce que ñoom ñëpp laa yemale, ñoom ñëpp sumay doom lañu. Xawma kër mbër, du ma dem kër mbër. Moo tax maa ngi ñaanal Yàlla itam Modou Lo, Yàlla defal ko jàmm, parce que ji nga tabaski gi passé, il est le seul lutteur boo xam ne moo jënd xar, dawal ko ba sama, dawal oto ba sama buntu kër, wàcce ko fi. Xar muy jar 250 000, te waroon na mbër yëpp, parce que mbër mu ci waxal Yàlla ak yonent bi rek di nga ne ah, père ñoxo mi day jàppale na ma, parce que tëdd naa ba tàyyi guddi, soxna sang ni laaj ko mbër na ma kar na ma waaye père jàppale ma, waaye tam sama yaay laa bëgg a yóbbu màkk, sama papa laa bëgg a jëndal kër. Kon ki la jàppale ba nga doon li nga doon, mais bul ko fàtte waaye tam. Te mbëri nag dañoo mën a fàtte de. Waaw, di ñaanal Yàlla nag Boucher Koccam, moom maa ko moom ginnaaw Yàlla ak yonent buñ ko xamee ci làmb ji, man ñoo ko bàyyi mii la. Waaw, maa daan wax ne ay caay ca Boucher. Waaw, mu jàpp loolu nag, nekk xale boo xam ne vraiment vraiment fu mu dajeek man dina làmb poosam ne ma papa, yéen dañ làmb daf leen a war a defal, te làmb defaluñ dara de. Ñun làmb defaluñu dara. Waaw, làmb yóbbu ñu makk, làmb may ñu kër, làmb may ñu oto, dara lañu la lu ñu am ñoo ko ñafeel suñu bopp. Waaw, dafa am nag ñoo xam ne te ku ñëw ci làmb, ci làmb nga ñu fekk de, muy président du CNG, muy manager bu fi ne, muy entraîneur bu fi ne, muy conseiller bu fi ne, ñun ci làmb nga ñu fekk. Parce que 59 ba nëga ni booba Sénégal amagul indépendance, ñoo ngi ci làmb. Ah wallahi, 59 ba Jibi Jaañ di bëreek Cheikh Mbaba ca course ba, fi la ñu fekk. Loolu nag ñuy seetaan lamb ba lamb intéressé ñu tëggal mbër yi ba mbër yooyu jeexal, ñu yor micro central di wax ba heure bi. Lamb waroon naa jàpp benn bés sax daal ne ah, paa yi day nang war nañ leen a sargal.
Moo tax boo gisee doo ma gis ci làmb yu bari léegi, loolu la. Dama toog sama kër, promoteur bu ma woo fay ma, ma ñëw yoral la sa micro central. Promoteur bu ma woowul doo gis ñoo ko bàyyi mi, doo ma teg bët, waaw.
Père, avant ñuy jeexal tey, comme ki nga tudd noonu muy Modou Lo, moo yor roi des arènes bi. Suba kii di Balla Gaye ak Tapha Tine war a bëre li Aziz Ndiaye tuddee la couronne de l'empereur. Tey couronne de l'empereur boobu, ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga drapeau arène sénégalaise dafa amoon, drapeau arène mënun xule am, drapeau arène Gabar Ndoy am, drapeau arène Sambay Sall am. Bécaye 3 yor na fi ñetti drapeau yi, boole na drapeau arène Gabar Ndoy, drapeau arène sénégalaise, drapeau arène Sambay Sall. Kuro dafay loo xam ne rek taranga la joo xam ne yokkute làmb la, wàññiwul ci roi des arènes dara. Mënuñoo tee, amul kenn ku mën a tere ne Modou Lo mooy roi des arènes. Modou Lo mooy roi des arènes. Ñële nag bu ñu indee beneen trophée tuddee ko empereur, war naa mën a ne, war naa mën a ne yàqul ci roi des arènes dara dara dara. Waaw, te it roi des arènes ban prime moo ci am? Doo ko jël ba ñu jox la prime wala dara, ah, lu dul couronne bi rek. Ah, mais ñoom nee naa la lamb léegi business la. Ñoom ñu indi empereur boole kook nag am luñ ca teg. Waaw, ku nekk da koy bëgg a bëre ji. Ah, ku nekk rek da koy bëgg a bëre ji, te ku nekk nag da ngay ñaan Yàlla yokk, ñaanoo Yàlla wàññeeku. Ah, moo tax daal liy yokk làmb daal, lu mu ci doon rek na rafet. Waaw, xanaa xamoo ne sama bokki waxkat yi sax dama leen koy wax yenn saa yi ma xool internet bi gis ci nit wax loo xam ne man Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi day ñemewu ma ko wax, parce que wax day accidenté. Bu accidenté dañ koy constaté, bu constat ba ñëwee, bu verdict ba ñëwee, rëccu lay doon. Ku wax lu bon rëccu, ku wax lu ñaaw rëccu. Nañ leen seet li ñuy wax ba nga xam ne kenn du la jëppi. Doomu aadama dina toog këram naw la lool, nga wax ci télévision bi rek mu jëppi la, parce que yaakaar na ne sa niveau romb na foofu. Waaw, moo tax ñun damay ñaan sama mbokki waxkat yi, ku mu ci doon ku ne nag, te it amul benn reporter bu fi nekk tey te jiitu wuñ la ci làmb. Reporter yëpp ñoo leen jiitu ci làmb. Am na ñu bari ñoo xam ne suñu xam-xam la ñuy doxee, dañuy wax suñu wax ba pare, ñoom ñu dem toog ci télévision yi wax ko, mel ni ñoom ñoo ko wax, te ci ñun lañ ko copier. Ah, kii fekke loo fekkewul, dund loo dundul. Ah, waaye dama ne kii génn ci koñ bi ngay dugg, waaj a dugg ci koñ bi, mu ne la fiis moytul koñ bi, waaye bul fi jaar. Boo dëgëree bopp ba jaar fa, bu la fa jaan matte wala xaj matt la fa, boo dee da ngaa xaru. Waaw, nañ leen di seetaat li ñuy wax, xam ne tey ñi wodd suñuy wax léegi. Bu njëkk kenn mësula ñimee saaga ci média, kenn mës sa ñimee wax lu bon ci média, mais léegi lu neex waay wax, lu neex waay wax. Te it mag ñi, ah, mag ñi dafa am lu ñu fi bàyyi woon, tubaab bi am lu mu ñu naxe. Mag ñi dañ fi bàyyi woon aada ak cosaan. Aada ak cosaan ci la jomb-jomb nekkoon. Doomi nit ku baax da daan wax naan jomb naa lii, du ma def lii, du ma dugg fii ñu di ma gis, ba ci du ma wax lii. Léegi nag lu neex waay wax. Nañuy seetaat fi ñuy teg sunu tànk. Tubaab bi naxe ñu droit ak loi, indi droit de la femme, indi droit de l'enfant. Jigéen boo amee droit ci jëkkëram, nu ko neex la koy sëyale. Doom boo amee droit ci way juróom, du ko respecté. Loolu dañuy nax rek. 100 ans jógu fi, nit ñee ko fi jëlee. Li gën ci nit bu toxoo ci nit ki, bàyyi ma tanewu ko, da ko gën. Te ku bàyyi ma gën war ngaa xoolaat sa bopp. Sutura toxu na, kersa toxu na, yar toxu na. Bi jigéen ne futeet ne dung nga wax mu ne yaay bañ yaa ko tere neex. Fu àddina jëm? Fan la àddina jëm?
Doy na waar, père. Lii la ñuy jeexale. Mu am benn coow loo xam ne nii peut-être commencé nañ ko dégg ci diggante Makan Meng ak Caatu Yaraax. Mu am benn coow loo xam ne mi ngi ci tey. Nee nañ sunu baay Gaston su fi nekkoon lijjanti na problème bi. Yow mii nga xam ne ni sunu papa nga, sunu lépp nga, naka nga jàngatee loolu ak ban message nga ci lancé?
Message bi ma ciy lancé rek mooy ku wéeruwul da ngay neex a bëmax, mais ku wéeru kenn du la bëmax. Fii ma wéeru ci miir bi, ku ma bëgg a bëmax, maag miir bi ngay boole. Gaston nag dafay nit koo xam ne il était véridique, te it la vérité est le verbe de Dieu, donc disons la vérité même s'il doit nous porter préjudice. Gaston dafa dëgg woon. Kalaaf boo ko ubbee day am ñaari kii, day am A, am B. Ki dem ba daan ña ca A ñëpp, kee dem ba daan ña ca B ñëpp, ñoom ñaar war nañoo war a mën a daje final. Loolu lu jaadu la. Makan nag xale la, waaye mi ngi ànd ak koo xam ne làmbalok la, parce que bu ma nee bokk naa ci ñi lancé Abdoulaye Ndiaye mii muy ànd ak Bàcc Seras, nga war koo gëm. Ba mu teel a nag tafu ca Gaston, xam li gas Abdoulaat xam na li Gaston bëgg, xam na li bas Gaston bañ. Gaston génn àdduna, mu ànd ak doomi Gaston. Nit nag dina àndal nit, ànd ak nit di ko digal, digal ak dugal bokkul. Boo àndee ku lay dugal, toujours problème rek la lay andil. Moo boo àndee ki lay digal, di nga doo ci war a mën a juum. Ki bëgg fu mu fanaan ak ki bëgg ku ko wéttali, ubal bunt bi waru leen a boole. Boo Yaraax combat rek la bëgg, Makan combat rek lay wut. Ah, bu ñu waxtaanee seen biir te nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw mbër yi, nañu bàyyi mbër yi. Mbër mi ménager mooy léppam, te ki nga wóolu ba yëkkati sa licence jox ko, war nga koo doyloo ba fu mu la dugal nga dugal nga dugg fa. Mais mbër yi dañu am ménager ba pare am koo xam ne dañ koy teg seen wet na mooy son porte parole. Pour lan? Pour lan? Yenn saa yi mbër signé jël fi combat, ménager bi du ko yëg. Signé combat, ménager bi du ko yëg, porte parole bàyyi wax. Ménager bi dañ naan 10 % yi moo ko joxee rek. Déedéet, sa ménager da nga koy wóolu, jox ko sa lépp, muy dox sa lépp. Xale yi, mbër yi nañu respecté seeni ménager, loolu mooy dëgg. Mais ménager nag boo amul baat, c'est pas l'appel. Kër gi bu ma yiliful woon njaboot gi, kon duñu yor comportement bi ñu yor. Ah, mais kilifa du ñàkk fayda. Ménager du wax ne loo ma jox baax na, te am na ci ménager yu bari yoo xam ne 10 % sax duñ ko am, dañ leen di mosal rek. Waaw, bu mbër mi bëree ba pare encaisse sa xaalisam, nga war ca am 2 millions wala 3 millions, mu génn benn 500 000 jox la, ne li ci des dama ciy jox entraîneur yeeg ñi ma doon. Mais yow da nga am droit ni mu amee droit signer contrat am, nga signer ko ko, da nga cee am 10 % yoo xam ne yaa ko moom. Boo wala waroo ko bokk ak entraîneur, waroo ko boo rek bokk ak staff bi, yaa ko moomal sa bopp. Mais kaay kaay ma liggéeyal la, kaay liggéeyal moom moo ko ëpp solo. Ñu ci bari dañu seet un champion boo xam ne xañ na war nañ cee mën a am xaalis ci moom, ñu ne ko: "Kaay ma yor la." Waaw, kaay ma yor la nag, lu ma neex laa lay jox, waaye yaa ma doyloo. Moo tax bravo Pala Diop, Pala Diop mu jama ku xale bu am fullaa ngi noonu. Maa ko tudde woon le jeune ménager, mais tey c'est un grand monsieur. Waaw, Burxaan noonu. Mais nañuy seet nag fi nga xam ne tey ki nga mbër mi nga yor di ko ménager, yaay kilifaam. Bi mu la joxee kartam rek, wàllu baayam toxu na ci moom, wàllu yaayam toxu na ci moom, wàllu entraîneur am toxu na ci moom. Yow yaa yor li nga xam ne tey.
Yaay def démarche yi ba mu mën a jot alalam ni mu ko war a mën a jotee. Ah, mais da ngay gis sax, xoola keroog li dal Ada Fass. Ah, woo naa ko plus de 10 fois ne ko ñu ngi dagg sa xaalis, manager bi dikk ne ko bëreel. Ah, ñu téye ko ci lang gi, ñu téye ko ci lang gi. Pour lan? Pour lan? Manager bi moom bu la nee moo tax damay ñaanal Yàlla bu baax Yéeri Jaxate ak Aldemba Ali Aldemba Sey. Manager la woon boo xam ne lu mu wax mbër loolu ngay def, mbaa bu ëllëgee mu jox sànni la sa licence. Manager day am fulla ak fayda, yilif ki nga xam ne tey moo koy manager. Mais bu fekkee ne yow mbër mi la yilif, mbër mi la naan lii laay def wala lii laa bëgg, nga ànd ci ak moom. Manager yu bari dañu faible. Loolu daal may wax Makan ne ko na góorgóorlu bu baax. Góorgóorlu bi mooy papam dafa amoon fulla ak fayda, am nag dignité ak personnalité. Man rek la daan jàppanteel ci géwél yi, daal ne waaye mais seet leen nu ngeen arrangé sama diggante ak ñoxo, parce que doomu aadama bi boo dee ànd ak moom doo ko teg yenn yi, mais fu fulla ak fayda jote dina ko gis yow, mais fu waxu dëgg jote di nga ko wax. Waaw, man awma problème, dëgg daal, dëgg daal laa soxla, dëgg laay dund. Di la ñaanal Yàlla nag, ndax yéen xale yi, dama ne bu njëkk benn rajo moo amoon, muy rajo Sénégal, benn journal moo amoon, muy Dakar Matin. Ñaari ligne la ñuy bind ci làmb, jeex na. Kon ñoom faale wu ñu woon làmb. Reportage làmb ju mag bu masaan am ci la RTS ñëw direct, muy ñoom Moustapha Ndiaye ak ñooñu, Alaaji Mada Seck sax reporté na fi làmb ak ñeneen ak ñeneen. Mais kon tey bu ñu demee ba nga xam ne open press yéen a koy jaay, signature de contrat yéen a koy jaay, biir làmb ja boo demee fekk fa 40 chit wala 50 mbaa lu ko ëpp, te kenn ku ci nekk information boo yóbbu nga bëgg. Kon làmb yokku na. Làmb nag bu yokkoo ci noonu, nañ ko yokk itam ci xel ak xalaat. Mag du Yàlla, mais dafa yàgg ak Yàlla. Muy le président du CNG, ku mu doon ku ne ci biir làmb nga ñu fekk, mais koo laajul xalaatam mu nëbbu la li mu yor. Ah, kaay ma waxal la, ñetti waxkat yi rek am: ki ñu wax loo, ki war wax ak ki wax war. Ki ñu wax loo bëgg-bëgg ko wax loo lay wax mbaa dootul wax. Ki jàng ba ne waxkat laa bëgg a doon, ba nekk waxkat, na seet la muy wax ba bañ caa juum, ba naan bu ëllëgee ngeen jéggal ma. Te bés bu ne nga dégg leen ñu jéggalu fii. Ñun ñi wax war nag, nañu seet luy defar te du yàq, luy ñaw te du xotti, waaye lu tegu ci siraatikal mustaqim, luy dëgg. Boo dee wax dëgg nag ci réew mi, doo bari ay sopp. Waaw, da ngay bari ay noon, parce que naa fekk yëpp du ñu ànd ak yow, mais ñiy dund dëgg dafa am fu ñu lay teg. Moo tax maa ngi leen di ñaanal yéen Medina TV, Yàlla defal leen jàmm, la ko tàmbalee ca kaw ba ci vigile bay garde, Yàlla defal leen jàmm, ndax wàññiwu leen de, da ngeen a yokk de. Kenn ku ci nekk, waaw, kenn ku ci nekk di nga taal sa moto, wala nga taal sa oto, dem seet fan nga war a mën a jële loo xam ne di nga ko tegal téléspectateurs yi lay seetaan. Kenn ku ci ne di bëgg ci muy seen yokkute. Kon daal Yàlla na leen Yàlla yokk, defal leen jàmm, may leen wér, fan wu gudd wu ànd ak wërsëg wu doomu aadama yëpp xaj, parce que da ngeen a dajeeg jamono joo xam ne ku amul bokkoo. Waaw, famille boo mënti nekk, boo yorul dara doo yëg dara ci famille bi. Waaw, dinañu ba xëy baas kër gi, liir juddu fi, ñu war a ngénte suba, doo ko yëg parce que yoroo dara. Waaye ku ne na nga chercher ne lépp lu xew ci sa famille, ñu ne ah, diw dey mënu koo ñàkk bañ a yëg. Loolu njariñ loo amal famille ba la. Kon Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Kontaan naa trop.
Mbégte la ñuy am toujours di jàkkaarloog sunu papa, moom sunu lépp la vraiment. Saa ñu ko soxlawee du ñu gàntal, dañuy ubbil porte yëpp. Waaw, dafa am nag benn waay lu mu doon wax, muy Amadou Hampâté Bâ, mu ne en Afrique, quand un vieillard meurt, c'est une bibliothèque qui brûle. Sunu papa ji nag yoon la làmb ñëw seet si ko.
Ñëw waxtaan ak ñoom, ñëw aussi ut si xam-xam. Tey bu làmb demee ba avancé, ñoom dañu war a yokk, dañu war a avancé. Waruñu toog ku nekk ñii di xaar ñu leen di defali. Non, non, dañ si bokk. Waaw, que muy Alburax, que muy Baye Ndiaye di Aziz, que muy Makan di keneen ak keneen, suñu père yi dañoo bokk ci làmb. Ñoom dañ seen war a yëg seen bopp comme ni ci mbëri di yokkee seen bopp. Parce que mbëri ñëw bëri rek neexulu làmb. Géwél yi dañ fay ne, ñii di waaye dañ fay ne, mais surtout lu ëpp solo muy organisation ba pare yor microcentral. Te lépp ñoom ñoo koy teg si yoon, lépp ñoo yor chronogramme journée bi di ko doxal comme ni mu waree. Donc père, dañ lay ñaanal Yàlla gudd fan, wér. Waaw, ñu yàgg ko def incha Allah rabbi. Waaw, te nag dinañ waxtaan ci affaire lébu maintenant. Waaw, loolu moom beneen jour la. Waaw, te waaw, jërëjëf. Incha Allah rabbi, jërëjëf, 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 jërëjëf papa.
Nit du soxor. Te ku fekkee loo fekkewul, dund loo dundul, bu dikkee di la nettali, war nga cee war a mën a jariñu. Te reporter yi ngay dégg ñuy wax ñépp, ku ci nekk li ngay wax fekke woo ko. Koo ci laaj tey Falaye Balde moo doon kan, du la ko wax. Koo ci laajoon tey kuy Landing, kuy Mbay Ja, kuy Bekaay 3, kuy Papa Kan bu Caaroy, kuy Mbay Géey, kuy Maam Góor gi, kuy Barabara le professeur. Alaaji Mboor Ñing, bàyyi Biram Ñing mi, 1958 59 moo fi indi Fodé Doussouba. Fodé Doussouba bi muy ñëw la indaale Falaye Balde, indaale Barabara. Falaye Balde ak Barabara, Barabara bëri na plus de 200 combats, moo tax ñu ko daan wooyee le professeur. Falaye Balde moom lañ daan wooyee le champion des champions, vainqueur des vainqueurs, meilleur lutteur du Sénégal. 1963, 138 combats la bëri, am ci 4 défaites ak 2 matchs nuls. 138 combats, benn défaite ci Babou Ndiambane, benn défaite ci Bekaay 2, Bekaay 2 nga dëkkoon Caaroy Géej, benn défaite ci Landing, benn défaite ci Boy Ñàgg ca Kaolack. Keroog ba may dem Kaolack, booba apprenti tailleur la, damaa tëj sunu atelier, fay 225 diggante fii ak Kaolack. Booba 225 koy fay, fay 225 ci kaaru Antoine Khouri yi, moo ma yóbbu Kaolack. Sama patron Kaolack demoon seetaani làmb ja, mais booba maa ngi tëj tenue de mariage yu jàmbur boo xam ne dañ ko war a jëlti. Dafa maa seen may mbalax rek, mu daal ne ma ñoxo baay. Ma ne ko, mu ne ma ana caabi atelier bi? Ma ne ko mu ngi nii. Mu ne ana tenue de mariage bi? Ma ne ko mu nga ca biir. Mu ne ma jox ma ko. Ma jox ko caabi ja, mu seetaanul làmb ja. Ñu daan Falaye Balde. Maag papaay Lamine Samba mii, Mbassa Samba, moo ma indaale ci boobu chauffeur taxi la, moo ma indaale ci oto bu ñuy wax Ariane, taxi bu ñuy wax Ariane. Ñuy jooyandoo Kaolack maag moom ba Ndakaaru, parce que Falaye Balde laa daan supporté, muy supporté Falaye Balde. Ñu daan Falaye Balde, ñun ñaar ñuy jooyandoo Kaolack ba Ndakaaru. Ah, moo tax ki fekkee moo la naan lii moo amoon. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, may leen wér. Di encourager, di féliciter aussi, boole ko encouragement Baye Ndiaye, ndax fii ko Aziz tegloo tànkam, mu teg fa tànkam, bu ca yàggee réussite am ci. Makan, ragal juru ko, borom fite ko jur. Waaw, Gaston, lépp loo xam ne doomu aadama dina ko am ci dëgg rek, Gaston dina ko wuti ba am ko. Kon nañu góorgóorlu di ñaanal Assane Ndiaye moom itam, ndax tëgg na bés bu rëy le 27 incha Allah, diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi. Mu nekk lamb muy 20 ans nag ci lamb. Moom ba mu duggee ci lamb, man la jëkk a xam ci lamb, Assane Ndiaye. Maa ko téyel micro central am 20 ans yëpp ba mu koy fêté le 27. Kon loolu sant Yàlla la, sant Yàlla la, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.